Bonjour sama gars yi, Général Ndiaye Star YouTube international, maa ngi ñëwaat di wax ak yéen quoi, leen ziar bu baax a baax, di jox seen wàccuwaay, di leen wax ne waaw, ñi ngi ñaan bu baax a baax Seydina Ousmane Sonko, Yàlla suñu borom may ko ndam bu baax a baax tout ça. Waaw, yéen ma gën a xam. Waaw, mais tamit dañoo gis benn image bu xaw a garaaw quoi, muy ci Fouta quoi. Te Fouta gis ngeen li fi xewoon élection yi jàll, gis ngeen ay boy yu ndaw lañ doon voté loo, boy yu tuuti, gis ngeen ba mujj Macky Sall noonu duma gars yi mooy métti. Waaw, instant bii gis ngeen tey Fouta ay xale ñoo fa doon voté parce que ay 5 ans, ki ci gën a nekk mag parce que ay 5 ans la. Waaw, kon am na loo xam dafa ñaaw, am loo xam dafa ñaaw. Voté borom carte d'identité moo ko moom, mais koo xam ne amul carte d'identité, amul carte d'identité, kayitu juddam sax leerul, wutama dem di voté ji. Te image ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Am loo xam kon dafa ñaaw, dafa ñaaw trop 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 trop. Sàcc élection war naa jeex Sénégal. Instant bii dañu waroon def mooy ñu toog élection yi jeex, ku mën sa morom duma. Te carte gi dafa war a leer, carte gi dafa war a leer nañi, mais pas ñuy jël ay xale yu ndaw di leen voté loo. Seetlu ngeen wala am loo xam war ngeen ko seetlu, à chaque fois élection fu mu amee, fépp foo xam ne dëkku pël la, Macky Sall da koy gagné à 100%. Li may wax seetlu leen ko bu baax a baax, Macky Sall da koy gagné à 100%, da koy gagné. Tey Fouta dañoo dem ba jaaxle, mujj gi ay xale yu ndaw lañ jël renforcer leen di leen voté loo. Xam ngeen loolu nekkul yoon, du dëgg, du yoon, affaire naa fekk dëgg la. Waaw, mais nag li war a leer tey dina leer, incha allahu rabbi, incha allahu rabbi. Macky Sall dinañ ko duma dumay métti, loolu dafay leer nañi. Kon na Sénégal gépp bàyyi xel. Waaw, na ñëpp ñaan Ousmane Sonko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, noonu la quoi. En tout cas daal moom na ngeen xam ne ba doon bopp fas yi moom, bu kenn juum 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 ba def ko ci ambulon, dañ ko yóbbu ca poubelle ba. Waaw, ndax kooku poubelle ba instant yi mooy militam. Ndax gis ngeen li mu def Sénégal, yàq na Sénégal. Waaw, yàq na Sénégal bu baax a baax a baax. Sénégal fi ne kenn mënut a am la neex ngir lan? Président Macky Sall. Instant bi nag doy nañ sëkk. Waaw, doy nañ sëkk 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 ak barke. Waaw, kon nag li nga xam ne moo am Fouta, ñëpp ñu ngi koy ñaaw, lu ñaaw la, sàcc la, sàcc la, sàcc bu mat sàcc la. Waaw, instant bi nag mën nañoo jàpp ne kon président moom sàcc la, ñu ànd ak moom ay sàcc lañ, noonu lañ ko mën a jàppee de. Waaw, loolu la. Kon daal dañ ñëpp ñaanal président Ousmane Sonko. Waaw, Yàlla may ko ndam. Waaw, moo képp ko ànd ak moom, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax nag bu fekkee dëgg dafa neex. Waaw, fii nag Sénégal kenn fi xamu fi jikkoy kenn, mais tamit nit li mu la woon noonu ko mën a jàppee. Ndax Macky Sall mi soogay ñëw parce que lii la ñu woon, mais tamit Sonko lii la ñu woon. Te ñun li ñu gis cadrement mooy pare na pour defar Sénégal. Kon nañ def le tout ànd ak moom, jàppale ko te Yàlla tax, ba keroog suñu borom dañu woon jëm li nekk ci moom dëgg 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 dëgg. Te suñu yaakaar Yàlla mu tas si moom nag. Waaw, kon nag loolu ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax. Waaw, te ñaawlu nag li nga xam ne am na Fuuta. Waaw, ñaawlu nañ ko trop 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 trop. Élection ay xale yu ndaw duñ ko def, ay mag jëmm ñoo koy def. Mag mu amul carte d'identité sax waroo ko def, ko amul carte d'identité waroo ko def, wala xale bu amul carte d'identité. Waaw, képp koo xam ne am nga loo ci naqari bu baax a baax a baax, ñu ngi lay ñaan nga bës commentaire, nga commentaire ci commentaire yi. Di leen ñaanal jàmm jàmm.